Ñu dem nag ginnaaw loolu, juste après rek, débat yi dafa ubbeeku nag ci réseaux sociaux yi, chroniqueurs yi ak ku ci nekk daanaka ni jël nga sa pilim wala ñi jël seen micro di wax. Kii nag mi ngi tudd Pape Ousmane Touré, wax na lu bare bare ba wax ci protocole président ak entourage am. Ñu déglu as lëf ci li Pape Ousmane wax, dellu si waat.
Waaw, sincèrement, une grande déception laa ci am. Ci format bi ak contenu bi. Gisuma lu waroon tax président convoqué Sénégalais yi ci discours am. Sincèrement. En fait, président Diomaye tey cabinet am. Ci wàllum communication. Dañ ko tayale ak l'opinion.
Ah bon, maanaam dañoo lajj daal.
Fee bu mel ni mënul am ñu annoncé sorteem. Discours bi am contenu bi. Base bi doon bax baxi ba léegi les président teg seen loxo satisfait.
Non, dëgërul de, joxu leen dara.
Muy benn. Beneen bi, président ci waxam, da ngay dégg mu xamal la ni maanaam moom boolewaat réew mi du dëgg. Boolewaat réew mi, fexe ba réew mi booloo, ñu jël appartenance yeeg yenn considération yi tegee na leen. Nga déggee ci ni kon Samba Ndiaye, kàddu yi mu doon wax, ñoom jéggal nañ ko, kàddu yooyu du tax ñu dégommer ko, mais Samba Ndiaye rapport da ko épinglé. Foofu moo dama la fii président taxaw tey dëgërut. Je suis désolé, mais dañ ko tayale ak l'opinion. Président xanaa dafa fàtte ni moom ciment bi, maanaam tabax gi mu nekk nii, ciment bi ko cimenté direct martyr yi la. Martyr yooyu la kii doon taxaw na ay terroristes lañ. Dañoo bëgg déstabiliser réew mi. Seen leader mu traité ko de tous les noms. Waaye da leen war a dàq.
Ñan la war a dàq?
Déglu ma, Waly Diouf Bodian nel benn, Fadilou Keita nel ñaar, Dahirou Thiam nel ñett. Directeur yi ci wax yëpp, Diomaye da leen waroon dàq. Xam nga li tax mu waroon leen dàq? Devoir de réserve. Kenn du rebellé wu envers l'autorité du président de la République publiquement. Loolu du seen cër, cëru militant yi la.
Mais ils ont des instances dans le
Non, dañu am ay canal sax ñoom yu ñu waxee avec le président de la République.
C'est vrai.
Ki nga, mais lu tax fonctionnaire yu bëri du ñu wax seen xalaat?
Ça, c'est vrai de.
Devoir de réserve. Diomaye da leen war a dàq. Looluy dëgg. Waly Diouf Bodian pour taxaw ci moom. Mais Waly, nan leen lay joxe yow le port autonome de Dakar, poumon économique gu réew mi, tu trouves le temps de faire des tweets à longueur de la journée, alors que port du poumon économique gu réew mi, yow sa temps yëpp mooy def ay tweets. Port lu ci xew impacté bien-être u sénégalais dim dañu wane ñoom ils sont pas à la hauteur. Boo doon Diomaye, dama leen di dàq ñoom ñëpp, ñi defoon ay tweets def, dama leen di dàq. Et puis en utilisant des mots dégagés envers l'autorité du président de la République, da leen war a dàq. Looluy dëgg. Gis nga ñii, foog ñu xam benn affaire: nit ñi àndi nawle la ñu ànd ak ñoom.
Àndum nawle bu bees ko waxee, xel dem ci Serigne Mboup. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom Serigne Mboup ak waa àndu nawle. Ñoom ña nga ca Pastef ci jamono ji, ñoom la ñuy jàppale. Dégg nga Pape Ousmane li mu wax, jàpp na ni daal entourage président am na taxawaay bu dëgër bu ñu waroon a taxaw par rapport ak génnam bii daal. Jàpp na ni moom lu ci bari wala en 99% àndu ci. Am na ñu mu attaqué ni waruñu woon a wax ci mbirum Samba Ndiaye.
Waaw, am na solo. Pa Ousmane de, wax dëgg Yàlla, li mu wax dëgg la, Cheikh Omar Touré, ndax xaj na li mu yaakaar. Xam nga, man bi hélas ñëwaatee si laa doo ko comprendre. Te président jàll na. Xam nga, ñun Sénégalais léeg-léeg nit dina wax wax nga déggandoo ko moom, nga génn tontu ko te comprendre. Il faut keneen ñëwaat wax nga mën a esprit woo si moom pour doo ko mën a comprendre. Ndax ñun ñë moom mii li mu wax ak keneen lañ wax, président Bassirou Diomaye wartoon a génn ngir tontu si mbirum Samba Ndiaye mi kese. Samba Ndiaye tax mu génn, Samba Ndiaye tax mu génn. Te si waxi El Hadj da ngay dégg mu ni question la rek buñ ko posé.
Waaw, dañ koo laaj.
Ko waaw.
Waaw, maanaam du discours bu mu indaale.
Voilà, xaj na buñ ko laajutoon ci mbirum Samba sax doo ko fa dégg. Kon nag ñun ñi jàpp ni mbirum Samba mee ko tax a génn, dañuy daal di juum. Moo tax it tey buñ jëlee, bu waxee la mu wax lépp, ñu jël ko teg ko ne si élection yeeg yeneen, daal di jël mbirum Samba Ndiaye mi, dañ naan dafa daanu. Te fekk na mbirum Samba Ndiaye mi ab question la. Te man sax maa ngi bis hélas waxee nii daay doog a jàpp ni ab question la. Pour man dafa ñëwoon pour leeral ñi nga xam ne ñooy militant yeeg yooyu, dalal leen. Ndekete loola Sonko ko def. Waaw, kon nag ñu nit ñi nga xam ne ñooy chroniqueur, ñu bàyyi xel. Bala ñoo wax, jar na sax ñu diglu ñeneen jàngat, ñeneen jàngat, nga boole jàngat yi yow esprit aussi.
Mais bala ngaa déglu keneen ak keneen, boo seen seetaanee intégralité bi, war na laa may.
Non, donc mën nga ko seetaan te am na yoo xam ne Am na yoo xam ne doo ko comprendre, maa mën nga ko bañ a comprendre, mais bu si keneen jàngatee après moom da lay ubbi, day ubbi bopp bi, après nga mën a capter, ñëw dugal teg jàngat, ñaan waa ji toj na fi.
Ah, yow da lay rëcc, am yu la rëcc.
Waaw, waaye boo ñëwee rek tëj sa bopp yem ci affaire bi, mën ngaa dugg ci mboy gi.
D'accord.
Voilà.
Mais boo xasee nekk chroniqueur, Assane, da ngaa war di gas bala ngaa wax.
Gas fan yaay léegi.
Mu ni.
Waaw, am na solo, da nga war di gas kay.
Nga ne gars yi la.
Am na solo. Léegi Cheikh it li mu wax si ñi ñu war a dàq wax na dëgg. Xam nga lu tax? Moom lim yaa lim xam buy sukkandikoo ñii dañ leen a war a dàq.
Lim xam.
Mooy tey jii buñ la falee, bu la président bi falee, da ngay jël président bi teg ko ci daanaka place sunu borom.
Ah, di ko jaam.
Ndax kat boo sëqatee mën naa dàq, mën naa changer sa poste.
Bu nee weex na nga ne ko tàll.
Bu nee weex na nga ne ko tàll. Bu président génnoon sax naan la gone yi dañoo xiif, nga ne ko fii kenn xiif président. Président daal yow daal xoolal rek loo wax daal noonu la. Maam xalaatu président kenn amu si xalaat, kenn ñi mu si am xalaat. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni maanaam bu fekkee ni président bi def na dara, yow mi nga xamante ni yaa sës si moom sax bu la nee xam nga mi ngi naan amut koo xamante ni bu président xëccee mu xëcc. Dafa war na nekk palais, mais waxuma la palais, waaye bu xoolee li si bitti sax war naa xam ne président am na loolu.
Si.
Tey jii Waly Diouf Bodian tey jii mu toog dara xew si penc mi, mu toog benn 30 secondes mu wax si xalaatam, loolu lu mu ko yàqal si liggéeyam. Keneen ak keneen noonu.
Te def may c'est la première fois ñu gis ko ci Sénégal ab président nommé.
Waaw.
Wala décret am.
Waaw.
Ay DG di contesté.
Waaw, ay DC ni ko Waaw, ba loola bu njëkk boo defee loolu dañ lay dàq.
ñoom ñëpp dañ daan wax wiiw rek.
Maam xalaatu président boo si xalaatee lenn lu bokkut ak xalaatu président dañ lay dàq, moom foofu la sukkandiku. Léegi nag xalaatu Ah, Na yëgagu ko.
Yëgul ni système bi changé na. Yëgul ni système bi changé na.
Yëgagu ko, xaj na après émission bi dana yëg ni système bi changé na.
Yaa ko wax de.
Ah non, xam nga moom day borom xam-xam, day ndaanaan loo xam non, day ndaanaan loo xamante ni.
Lii la koy
gars yi non, day ndaanaan loo xamante ni xam nga gars yi léeg-léeg dañuy xool benn Assane Mesere muy wax xam-xam, ah Assane comme jee reetaan dem. Léegi li Assane wax beneen waay toog di ko wax naan waaw xaw ma ci tuñ xaw a ñàng, ñu ne ii kii ya bari xam waa ji bari xam-xam te waa ji xamul ni.
Ah, li nga wax ni daa am koy def.
Waaw, xamul ni lii kii di wax di macci tuñ ak a ñàngal, Assane wax na ko si farata. Mais xam nga li Assane waxee dëgg, kee waxee na ko beneen façon, nga yaakaar Nga harmonie ñàngal ko, nga yaakaar ni kii fa mu ko tibbee te tibbu ko fenn de.
ne harmonie quoi.
Mais il faut mu xaw a def nii, bu defee xool xool xam nga tey boo wax ba nga ne nii après ñuy kii diggante bi mu taxaw dem na fi biir port, ma nga biir port, nga boo defee nii wax daal defaat ni ñu ne ma nga biir palais. Mais boo ñëwee nii taxaw nii di def ni daa waxaa ji de day wax di dem rek. Mais il faut ngay teeylu pour mën a capter gars yi, gars yi xam ne yow li ngay wax da nga koo xam bu baax, fekk na xamoo si dara. Gars yi ne Dëgër fit rek ak doxin.
Kon dëgër fit la rek.
Man ñoom ñëpp xàmmee naa leen.
Ah.
Doxinu Sénégal yëpp ni ñuy doxee. Man dama ko capté. Hélas ngi nii ba muy doog a nekk Walf booba kiiwaguma laa ko mas a waxal ay nit, ma ne ko gis nga kii ak kii ak kii keroog dana ma naan te fi ne nii ñooña ma ko waxoon fi ne nii lu leen leen Sénégal yi yekk.
Waaw.
Te booba Sénégal nii leen leen def téye leen sa kaw leen ay euro.
Taawu leen.
Ma ne ko gis nga kii ñu def ko ku googa ngi nii.
Ku goog.
Ku kokka ngi nii.
Dëgg la.
Ah bon.
Te boobu euro la ko gars yi defoon.
Ba bilaay.
Kenn du ko laal.
Kooku ci ban télé la ne?
Ah non, garaaw.
Sawaay la. Sawaay la jibi. Assane da ko teel a aji.
Ah.
Waaw, xam teel na ko aji de, wax dëgg Yàlla ba mu ko aji, ba mu koy aji kay kenn aji.
Ah, kaay. An la woon.
Sawaay ba ko ba ko Assane di détecté.
Non non, bàyyil bàyyil noonu bu ko Bàyyil noonu doo nga dëgg, amul solo. Jaajëf Ndiogu.
Waaw.
Noo gisee? Waaw, nga baal ma sax bala ñu dem, wax na ba wax ci boy yi. Sonko la ñu rus.
Non, booy moom.
Sonko la ñu rus, nee na nag booy mën nañoo wàcc ci mbedd mi ba tey.
Non, booy rusuñu Sonko. Booy rusuñu Sonko, dañoo ànd ak Sonko.
Ci dëgg.
Waaw, dañoo ànd ak Sonko. Bu fekkee ne Sonko wax na dara, ñoom ànd nañ ci. Lii loo gis nga, am na ñu ma gisoon sax ñu naan ay na Sonko, maanaam nañ wàcc Samba Ndiaye baa ñu bàyyi luñ mujjee, ñun dañuy sóob rek, mais Sonko mënuñu ko bàyyi. Waaw, kon ñoom seen digganteeg Sonko mooy seen digganteeg Jomaay rek.
D'accord.
Waaw, problème amul, am nañ droit nag ndax Sonko may na leen ko lim leen wax seen jàmbat dégg naa ko. Kon xam na ni si ñoom la bokk. Tey Sonko ñi ànd ak moom def texte naqarlu, ñi ànd ak Sonko, ñi ànd ak Jomaay, ñoom ñëpp ñu ne naqar fekk si nañ ñu si nji bi. Kon danga xamal ne Sénégalais yi, maam booy yi ak maam waa ñi gëm procès bi sax laay wax, ndax dama ne booy yi rek, ñi gëm procès bi ak gouvernement bi benn lañ. Maam ñoom dañoo yëgante.
D'accord.
Bu si kenn amee naqar, ñoom ñëpp dañuy gaaw yëgante si seen biir. Tey jii bu doon président Macky Sall du leen lijjanti sax. Billaay du leen lijjanti.
Dañ koo ñeme.
Mën naa bàyyi ba benn suur ma naan leen bu ngeen bëggee ma wax ak yéen da ngeen di kii, waaye ay sagar yu xong du ma ko gis.
Li ngeen di wax ni mun leen fexe ba ma di ma faale leen.
Wax nga dëgg.
Mais ñii dañuy yëgante.
Wax nga dëgg de.
Waaw, kon ñoom daal ñu ngi noonu rek.
Jërëjëf. Alaaji, noo jàngatee waxi Pape Ousmane ji? Mu mel ni daal waaw, Cheikh Ousmane, man dama naan Pape Ousmane rek.
Ousmane,
Cheikh Ousmane wax na daal ay wax ba jëmale ko ci président. Tudd na entourage am ak daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër a ko def yëf ba wax ay nit yu ñu war a dàqalu. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Ousmane ku may faral di teewlu la, dama koy déglu lu baree bari. Dama jàpp ne nag bi la yoon, maanaam fi mu wéeru woon di wax, sàkket gaa wadd, dafa jekki-jekki gisatut sàkket ga.
Sàkket.
Parce que bis gi nu muy demee rek dootul gisati fa mu wéeru woon. Waaw, parce que bi muy wax lii, man dama jàpp ni lii lu waroog ay gis-gisam la.
Lii?
Waaw.
Moom du lii la gis.
Mais dafa fekk ni booy yi taxaw nañ wane benn frustration bu extraordinaire. Léegi nag mu war a analyser wéeru ci booy yi. Waaye booy yi, booy yaa ko fa ba ngir gisatut booy yi.
Assane defal saa wala.
Booy yaa ko fa ba de ca leneen. Te fekk moom ci booy yi la wéeru woon. Boo seetee bi affaire yi di soog a dool, xam nga ñun ñëw nañ fi di analyser mbir mi. Bon, ñu bari mën nañ bañ a ànd ak yow quoi. Xam nga pareen saa yi waxal li nga xamante, parce que man dama gëm ni li nga xamante ni bi moom la waa Pastef di wax ni yii ay détails la quoi. Il faut que ñu am esprit de dépassement. Parce que dafa am fu ñu toll quoi. Te it dañu war a xam ni président réew la jiite. Du dëgg. Mais da nga koy wax, mais dafa am ñoo xamante ni Ànduñu ak yow.
duñ comprendre.
Mais c'est normal. Loolu mooy li président wax ci ngoon gi. Nangul na leen ni nga xamante ni bi tey mooy mer ki ñu mer ak kii bi, nangu na ko. Waaye loolu mooy démocratie.
Ok.
Parce que tamit mënuñu wax ni képp ku mus a bokk fële wala àndokkee dootoo liggéey ci nguur gi, te nguur gi war fee nekk 50 ans.
Vraiment.
Dégg ñooñu sénégalais yi yoo xamante bi daal dañ leen a bannir ak xam-xam buñ mën a am ak luñ mën a doon, léegi ñooñu waratuñoo laal, c'est fini.
C'est fini.
Loolu mënul ne. Président wax leen ko ci beneen angle, yëkkati nañ ay dossier daa dee teg, ñu ne dossier yaa ngi nii, Assane indi kii indi kii indi kii indi, ñu gis ni Assane kat compétence bu mat sëkk la kii, waaye ñu ne Assane de mës naa ci batu diw, warta dugg.
Wax nga dëgg de.
Ñu war koo éliminer, loolu mënul ne.
Déedéet.
Comprendre léegi yooyu mooy yi nga xamante ni bi tey mooy mbir mi. Te dafa am beneen mbir, xam nga man damay wax ne gis nga sooy bu dee Yàlla dogal na nga xam système bi, xam niñ doon fonctionner, nga jëm ci ay élection, gis nga booy même bu fekkente ni bi mer nañ, da nga leen di tempérer.
Wàcce leen.
Comprendre ko, wàcce leen, parce que wax leen ne leen nañ focus ci l'essentiel. Parce que am na yoo xam ne bu ngeen ci nekkee rek mën na indi benn déséquilibre, indi benn mbir moo indi jeexi jaaxa ba la nga doon liggéey ba xale yooyu yëpp tey ñuy wax faatu ci échec.
Si.
Man loolu moo may tiital parfois quoi.
D'accord.
Comprendre.
Kon Cheikh, kon dafa juum ci communiqué.
Moment bi mu wax li mu ni mu waxee baaxul. Parce que waru ko wax quoi. Warta maanaam ni mu taxawee, position bi mu taxawee, et puis bay wane ni juyaloo am na entre Sonko kii.
Waaw, ndax booy kii lañ faale. Kii lañ rus.
Yaa ngi dégg? Nga wane ni Jomaay juyaloo am na. Yooyu yëpp te yow nit ñi buñ la xoolee, xam nga tey jii man buñ ma déggee ma toog ba ci yàgg di wax yooyu, mais am na ñu bari ñoo xamante ni bi dañ naan kon de dëgg la. Parce que Sa Ndiogou mii de dañ koy bàyyi xel. Kon buñ nee juyaloo am na rek, kon am na. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc loolu ci période bii, période dafa, gis nga wax dafa am période, dafa am période boo xamante ni bii sax pareen saa yi nga gis dara nga dëgg ci sa tànk. Parce que Dafa am leneen loo xamante ni moom nga soxla. Li nga soxla nag, boo demee ba téye ci ba lépp yem, ba nga xamante ni bi tey président jox nga ko li nga koy war a jox, am nga majorité, am na li mu war a am yépp. Yaa ngi dégg? Nga doon nag gendarme nag taxaw. Mais fi mu toll nii gars yi joxe guñ lu dul jox nañ ko fetal gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag buñ taxawee ne ah mooy def lii, léegi ñun sax arrêté nañ. Du jam kenn de, téye nga say bal.
Dëgg la.
Donc il faut am ñu xam période bi nga xamante ni moom lañu kii. Mais nag foofu laay amee mbégte ci booy yi.
Booy yi,
tamit waaw. Xam nga mbégte gi may am ci ñoom.
Mooy?
Mooy defule nañ, mer nañ, wax nañ lu leen neex.
Ba président ak ba président premier ministre yëg ko.
Wax nañ lu leen neex, président yëg na, premier ministre yëg na, wax nañ lu leen neex. Mais xoolal, ñoo génn ci mbedd mi.
Ñoo campagne yi.
Ñoo campagne, ñoo taxaw ci mbedd bi, ñoo ngi def li ñu war a def. Yaa ngi dégg? Malgré que ñu yëpp, mais xam nañ ni moo tax ma ne vraiment ñu mature lañ quoi, comprendre nga. Xam nañ li leen war.
Ok.
Waaw, tey ñi leen infiltré woon ñëpp dañoo am gàcce démb, parce que ñu bari infiltré woon nañ leen ci kii de, di wax naan woy kërëb kërëb man kii laa, waaye xoolal man bàyyi naa.
Duñ ko nangu.
Ñooñu ñëpp genn wàll gi yëpp.
Ñu ci bari sax photo Sonko lañ def.
Doonu
naan man bàyyi naa procès bi. Waaw, président Diomaye nangam.
Waaw, ñooñu ñëpp able nañ.
Faux
parce que xam nañ ni mbedd mi biñ ci génnee, dafa nga ni patriote yi Sonko mën na leen a romb fii ñu toog fas seen kanam.
Dañ koo mën.
Ñooy njëkk a départ. Yaa ngi dégg?
Lañ doon wax ca way way.
déglu Yoro bu ne dafa am benn gaay la bu estati woon ne xaw ma laat buñ takkut Samba Ndiaye bàyyi na.
Waaw.
Nee na mu gis ko muy estati miti, nee na mu woo ko ne ko waaye mais yow saa yi loo waxoon ci Samba Ndiaye? Mu ne ko ah kuy kooku? Mu ne ko yow yaa wax ne buñ kiiwul Samba Ndiaye bàyyi nga. Mu ne ko waaye saa yi xool ñun dañoo focus de. Léegi nag loolu mooy charme bi quoi, comprendre nga? Maanaam mën nañoo mer, mën nañoo wax seen colère, mën nañu def li ñu war a def, mais aussi tamit xam nañ li leen war. Loolu mooy li am solo, le fait que ñu xam li leen war. Loolu c'est très important. Léegi nag li tax ma ne la ci ay gis-gisam, parce que démb lii bu fekkee ne dañoo arriéraatoon, Macky Sall nekk président, jël ay dogal, ay directeurs généraux wax lii kii wax, day tàccu.
Kan day tàcc?
Moom day wax ne wéy kii jàmbaar la, parce que am na loo xam ne kenn waru ko nangu.
Effectivement.
Mais tey ñoom Waly Diouf Bodiang wax na ko, mu ne dañoo waroon a mel ni ñu Macky Sall ña.
Noppi.
Maanaam dañoo war a noppi. Bu boobaa yaa ngi ñuy delloowaat ci li nga xamante ni bi moom lañ xeex ba génn ci.
Muy jàpp njaam gi fi amoon.
Yaa ngi dégg li mu wax ne ànd nawle la ñu ànd, bu sa nawle juumee ci pénc mi, da nga koy gàgganti ci pénc mi boo jàppee ni dafa juum ci pénc mi. Parce que mbirum pénc la. Yaa ngi dégg nga ne am nañ fu ñu mën a waxee, mais lii dafa nekk ci pénc mi. Parce que tey am na loo xamante ni bi tey c'est extraordinaire. Am na ñoo xam ne xam nga lan lañ wax. Am na boo yoo xam ne nee nañ woy vraiment même sax leader yi ànd nañoo ak ñun, vraiment doy na.
Doy na kay.
Waaw si.
Am na ñoo xam ne loolu lañ wax, dañu wax ne wax nañ sunu colère, ay njiit yoo xam ne ñi ngi ci parti bi ànd nañoo ak ñun, loolu doy nañu quoi, vraiment bëgg nañ.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne noonu lañ gisee. Loolu moo lay wan ne la am na démocratie ci biir parti Pastef. Loolu nag lu bees la, tàmmaguñ ko, moo taxit chroniqueurs yeeg ñëpp mën nañoo tàbbi ci kan mi. Parce que lu bees la luñ tàmm tàmmut a gis.
D'accord. Dëgg la.
Loolu la quoi.
D'accord.
Parce que wax dëgg fa Yàlla depuis 1960 ba ndëgë ni oui monsieur, oui monsieur lañ daan dégg. Oui monsieur, oui monsieur, c'est vrai, oui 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 oui. Tey nag lañ mës a dégg nag ñu def ñu ne non. C'est parce que nag rupture am na. Am na lu woon wonne na.
Te bokk nañ.
Donc nag réussir nañ ko ñoom. Ci 6 mois après nga gis ni ñi ñu fal fal leen ñu garder seen poste tarewut, bu ñu gisee loo xam ni war nañ ko mën a kaas, dañ koy kaas ci penc mi. Lii mooy réew muy defaru, fii lay jaar.
D'accord.
Waaw, mën nga wax sa xalaat, mais du tere nga liggéey la nga war a liggéey.
D'accord, mi ngi noonu, am na solo loolu. Moo tax keroog démb yaakaar naa ma lay nettali di la wax ni la Assane Pal caaxaan di la wax ni la am na ku ma kilifa gu ma mas a laaj ni ma yow mi ne ci internet bi, maanaam Ousmane Sonko riirum internet mi da wuti ko, kañ lay dakk? Ma ne ko su bàyyee politique.
Waaw, mën na de.
Su bàyyee toog politique ba toog këram.
Parce que kenn xamut lu mu
Te du dakk sax, day wàññeeku. Maanaam Ousmane jékki-jékki ni man banaa politique.
Damay ragal sax gars yi dem buntu këram di fa def ay cant ak lu ni mel.
Ay lan?
Bu boobaa damay ragal sëriñ yi jekk-jekk naan na dakk nag. Parce que lii mu jóg ni politique na ba bàyyi nag, bëgg a dugg fii, fii moom du fi dugg, na dakk. Waaw, bu ko defee sëñ Abdou Bara Dolly nekk fële daa da ko duñ nangu nag, mën naa bonde fee waaye fii bu mu fi bonde.
Waaw, Alaaji Anam kañ lay ñëw?
Sëñ Abdou Bara Dolly mi ngi noonu di bonde, day bonde.
Waaw Assane, kon kii Kon géré ko.
ma nga ca campagne ba.
Non, pas fee de, comme nangu te dem fee mu ñëw ah.
Naa ko woo.
Fële ah.
Mu noppi waaw.
Waaw, d'accord. Ah, baal noonu rek.
Su ma wàccee woo.
Suñ foofu rek.
Fu ngeen ko yóbbu?
Waaw, suñ jotaay.
Moom dong.
Ah, moom dong Da ngaa bëgg a ñëw samedi.
mu ne fa di yaataa yumbe.
Da ngaa bëgg a ñëw samedi.
Moom dong muy yaataa yumbe.
Ñëwul de.
Yaataa yumbe noonu de.
Day ñëw.
Du ñëw de.
Du fi nekk di yaataa yumbe de.
Dina yaataa yumbe de.
Ah déedéet, moom kay bu ngeen def kii danaa toog.
Loo ci nar?
Waaw.
Duñ la ko yëgal.
Ah, parce que danaa toog mu toog.
Déedéet, duñ la ko yëgal.
Waaw.
Duñ la ko yëgal de.
Parce que sinon foofu lay toog di bonde.
Ah, bu ko
Question bu mu bëgg ngeen jox ko ko. Ngeen dem sax ba naan ko.
Yaay mu jaddit.
Yaay bu jaddi.
Buy toog mu naan ko yaay mu jaddit. Acca.